De la République nga xamante ni moom moo yore renseignement, yow da nga koo gën a am ay renseignement ba naan yow yaa koy jébbalu ay document. Ki nga xamante ni lépp luy renseignement moom la ñuy liggéeyal, ci ay ndigalam la ñuy dox, moom dañuy ñëw jébbal ko rapport chaque jour, muy lire di xam. Yow nga ni yow yaa koy informer, yow mi bokkul ci dispositif bi, yow mi nga xamante ni on t'informe pour que tu puisses informer. Document yii di circuler de Abdou Khadir bi ñuy wax waxu arme ak Ndeye Khady Ndiaye, gisoo ci contrat. Xam nga lan nga ci gis ne Petit Boubé lan lay tuddal? Petit Boubé menn ma, Petit Boubé bu Macky Sall, Petit Boubé bu ArcelorMittal, Petit Boubé ci 45 milliards yi. Petit Boubé lan lay tuddal? Tuddal la Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko. Ñu indi la benn image duppee document bi liaison dangereuse. Maay wax.
Waaw.
Léegi yemuñu fa de, ñu dem jëli ji benn dem compte bancaire, nee nan defaraat document bi, wax ay dépenses ak yooyu. Loolu mën naa ko sax, xanaa ku nekk ay informaticien bu ne ak xale yi fo sax mën nañ ko. Da ngay dem Canva rek nga produire ko, après nga brandir ko. Bu dee vidéo la ñu mën a changer, bu dee voix wu nit la ñu mën a changer, wax loo ko lu ñu neex, bu fekkee ne ay image lu ñu mën a troquer, xam nga ne duñ fi bàyyi ay benn document bu ñuy foyo waaye.
Mais Waaw, fowukaay la.
Document fowukaay yi. Document fowukaay yi. Ndeye Khady Ndiaye mënut a am marché armement ci mim réew.
En tout cas mi ngi annoncé benn plainte pour Madiambal Diagne de.
Ndeye Khady Ndiaye laa la wax bu Sweet Beauté.
Waaw.
Mënul am Sénégal benn marché armement, du niveau bi, du capacité bi, mënul nekk.
Kon Jambal waxul kii, waxul dëgg.
Daouda Wali.
Waaw.
Ñun fi nu yere yeroo.
Waaw.
Ñun duñu wax ki ku nu mag waxoo dëgg.
Mais penc mi la parce que.
Déglu ma rek, déglu ma rek, dama ni la ku ma mag du ma ko wax waxoo dëgg.
Léegi loo ko wax yow?
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax ci réeroo am na ci de. Damay bañ sëñ Fallou ni ma soxna si loolu ëpp na.
Non mais en tout cas dégg naa daal. Dégg naa Ndeye Khady Ndiaye.
Mais Daouda, s'il te plaît, Laisse-moi terminer ci lancé bi ma nekkoon. Bul ma dagg ci ma Foofu neex na kay, waaye déglul bu baax li ma lay wax.
Waaw, mais foofu neex waaw, dagguma la kay. Neex na kay, waaw, dem ci gaa yi lay bàyyi xel nag.
Madiambal Diagne.
Waaw.
Madiambal Diagne dafa juum.
Vas-y.
Wax ji mu wax réeroo am na ci.
Ah, dafa juum.
Billahi yow démb damaaru sax Mamadou Sy Tounkara taxaw di ko démentir.
Waaw, gis naa ko de.
Di démanteler l'information. Xam nga bu fekkee ni yow boo demee Assemblée nationale, man armes yi dama cee sawar. Boo demee Assemblée nationale, Daouda, Assemblée nationale dana naan lépp lu jëm ci arme, lu jëm ci ministère bi ñu dénk forces armées, secret défense la.
Waaw.
Secret défense moo tax buñ koy voté du am débat.
Non.
On vote et on passe à autre chose.
Wallaahi, fàtte lépp dem.
Bu fekkee ni yow da ngay jënd arme, ki lay jaay day utiliser patte blanche. Patte blanche mooy lan? Day xool ki may jaay arme kan la. Mooy ni ko tubaab di waxee. On t'identifie. Est-ce que terroriste nga? Est-ce que arme yi ngay jënd yow da nga koy defi ji trafic? Ak yeneen ak yeneen. Kan moo am pour jënd arme ba koy jaay? Dafa am ñu ñuy woowee ay intermédiaire. Cheikh Seck par exemple, je le cite parce que xam ñëpp xam nañ ni da koy def. Ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo xamante ni seen business li ñuy liggéeyu lan la? Mooy jënd arme, jaay arme. Te doon ay intermédiaire moo tax ñu certifié, maanaam certifié am lépp luy ay lijaasa luy wan ne yow lii sa liggéey la. Comme ni ngay nekkee journaliste, comme ni ngay nekkee mécanicien, comme ni ngay nekkee maçon, comme ni ngay nekkee les docteurs. Noonu la. Léegi nag Sénégal fii, pour te dire vrai, ministre bi sax jëndut. Dañuy jëli ji les généraux yi xam li xam yan mooy arme, li xam ñun yan kii la ñu soxla, yan matricule la ñu soxla, yan milice la ñu soxla. Est-ce que arme pointe la ñuy jënd? Est-ce que arme lii bu millimètre bi, est-ce que lii la ñuy jënd wala dara? Léegi généraux yi bu ñu ñëwee def seen li ñuy woowee devise, man jébbal ministre bi ni ko ñun arme yi la ñu soxla, arme bi fii lañ ko mën a amee, base bi lii lay nekk et tout ça, nii lay ànd ak calibre tel la, et cetera et cetera. Léegi bu nu paree waxtaanee ko ba pare, ci le ministre des forces armées daal di approuvé, parce que ministre des forces armées yow Maître Youm defuñu ko fi woon ministre des forces armées.
Waaw.
Dafa xam ci arme dara.
Autant de Sall.
Ah.
Waaw.
Keneen ak keneen dafa am, yàgg nañ fee am fii réew mi ay ministres yoo xamante ni xamuñu arme, xamuñu dara, mais généraux, excusez-moi, yi leen di accompagner, ñoom ñooy xam armes yi. Ñoom ñooy xam lan la ñu soxla, ce que nous avons besoin en termes d'alimentation d'armes. Léegi bu ñu defee nag seen commande, Ministre bi nag foofu lay duggee en vigueur, caché ko, signé ko, validé ko, ñu génne ko ci budget bi, ñu jënd arme. Arme yàgg nañ koo jënd Sénégal te kenn xamu ko, parce que ay marché la yu nu def top confidentiel. Ça veut dire confidentialité la, ça veut dire amoo pour xam, amuma pour xam, kenn sunu kenn kenn warta xam. Parce que loolu dafa bokk ci yi ñuy woowee les secrets d'État. Ci secret d'État la bokk, parce que ay secret de défense la. Li ñuy aar suñu kaaraange, fan lañ koy jëlee? Yi dañ fi nekk di wax ay nu ñu koy waxatee sax, contrat d'armement. Suñu benn noonu bëgg ñoo attaqué, xam ka ñuy jaay arme, jaxa ñu dem defi ji dil wala dara. Non, loolu yëpp du si am, dañ koy protéger, sàmm ko ba kenn du xam. Donc Ndeye Khady du ci posture am, du généraux que je sache, nekkul généralu fenn. Ndeye Khady bokkul foofu. Ndeye Khady mënuta am marché armement fii ci mim réew. Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a strict ci lu jëm ci yooyu. Danoo carré sax sunu. Gis nga lu tax yow wax yi bi mu amee, sunu généraux yi di tooñ ak di ni patt. Kenn waxut, parce que déjà ñoom ay muets lañ, ils ne parlent pas, mais ils comprennent que am na ay nit yu ridicule, am na ay nit yoo xamante ni ndekete seeni cuune wala bëgg wax egg na ci di sosal ñoo xam ni kenn du leen tudd, kenn du leen laal. Xam nga Madiambal lan la wax? Nee na danoo jël jabaram, jël ay doomam, dugal ci kaso bi. Waaw, moom tamit nee na lu mu mën da koy def, parce que à la guerre comme à la guerre. Waaye léegi à la guerre comme à la guerre ba da ngay sosal ay jaam, à la guerre ba comme à la guerre, léegi day tax yow nga jëb bëgg. Malheureusement pour Madiambal, li ko dal seddul, parce que koo xamante ni ay jamono bu doon wax.
Am leen wax tamit lu grave de.
Daouda.
Nee na tamit bu dee ma Daal xelam ci yooyu noonu.
Xaaral, xaaral. Waaye léegi Daouda, déglul.
Waaw.
Xam nga Madiambal ay jamono su doon wax, danga naan li mu wax bible la, kii xam-xam lay wax, li muy wax kenn du ko dindi. Léegi Madiambal boobu mooy wax, xale yi dem yóbbu ko ci TikTok yeeg fu nekk, di ko def comme benn clown, maanaam di ko kokkali. Xale bi li muy wax amatul benn crédibilité, teggi nañ ko moom ci àndam. Sénégalais yi jàpp na ni du ma wax comédien di tooñ, ndax loolu lu noble la, métier bu noble la, mais sénégalais yi dañoo jàpp ni daal nit la boo xamante ni ab clown la buy chercher à di reetaanloo ay nit, di nekk fii di def ay mbir yoo xamante ni daal kiiwul. Ah, gisoo nit yi leen koy def, magum jëmm bu def sorti wax ni Ndeye Khady la ñu jox armement, yéen ngeen nekk di ko kokkali, ah, dem ba ciy wax yoo xamante ni jaru ko woon daal.
Dina leer, man dinaa dem liggéeyante Ndeye Khady Ndiaye, aw mu entretien ak moom bi ba xam naa dina xam, dinañ wax ay dina tontu ci li ko Madiambal Diagne wax. Ndax ñu avancé, l'homme des révélations, Serigne Saliou Gueye, le journaliste borom Yor Yor yéen kaay, dafa def benn plateau ak Yamoussa bu Sénégal 7 tous les mercredis, muy le rendez-vous de Sénégal 7. Il a parlé di Yamoussa doo ko interpellé par rapport ak ñetti convocation yu ñu convoqué Pape Malick Ndour, mais bu demee da nga koy.